Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet Rafah TV. Ñi ngi am mbégte ak kontaante ci ànd yéen ci émission yi nga xamante ne moom la ñuy faral di ànd yéen ci jamono ju nekk. Ginnaaw bañ leen nuyoo, ziare leen, waaye di jiital ci nuyoo beeg ziar bi nag sahibul fatila wal wasila Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaane Yàlla gudd fan, wér gu yaram, waaye noonu koy ñaane mboolem jabaru Serigne Touba gi. Mbokk yi, émission bii di fajum cosaan nag, tey dafa jóg seet si jëmm joo xamante ne yàgg naa bëgg a def ak moom émission, waaye tey la ko Yàlla dogal fii ci Touba, ndax li muy nekk Touba sax xëy na moo bariwul, mi ngi féete Dakar, tax ba tey jii ñu ñëw dàkk ko fi nga xamante ne moom moo di këram fii ci Touba Corniche Daara Jolof, fas yéene waxtaane ak moom loo xamante ne dina soxal askan wi, di waxtaan woo xamante ne waxtaan wu am njariñ lay doon jëmee ci wàllum askan wi, li nga xamante ne moom mooy yëngu-yëngu gi nga xamante ne moom lay def moom Serigne Abdoul Ahad Kéemaan. Serigne Abdoul Ahad Kéemaan nag, jàpp naa ne képp ku dëkk ci Touba xam nga turam ci li nga xamante ne moom mooy yëngu-yëngoom jëm ci wàllum ñaan ak faj. Ba tax na tey ñu bëgg a saisir occasion bi ñu am tey ngir toog ak moom, waxtaan ak moom, jëriñoonte ak moom ci xam-xam bi nga xamante Yàlla dénk na ko. Kon mbokk yi, dama koy jox kàddu gi moom Serigne Abdoul Ahad Kéemaan mu nuyoo, bu nuyoo pare ñu doo ko dugg ci laaj ak tontu yi.
La hawla wala quwwata illa billahi al Ali al azim. Hawnaka ya muin wa bika nastainu. Hasbuna allahu wa ni'mal wakilu, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Wa kun muishan lana min sarri hasadin maa sharri fammin wa sarril ayni allahu wa sarri sihrin wa sarril xalqi insihim maa jinnihim wa saati summi allahu. Ya zal jalali ya mutaali ya xayra aju duaa yi. Ñoo ngi santaat Yàlla sunu borom subhanahu wa taala baax a baax a baax, di sant sunu sëriñ Cheikhuna si Ahmadou Bamba Khadim Moustapha, di ñaan ci Yàlla Cheikh Muntaxa Mbàkke sunu borom bi yàggal ko fi loolu te wéral ko. Ñoo ngi siyaare mbooleem njabootu Xaadimu Moustapha gépp rek, bàyyiwuñu kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di siyaare itam képp koo xam ne kilifa ak diine nga wala nga kilifa ak aada ak foo mën a nekk, di siyaare àdduna, di siyaare ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Abdoul Ahad Kéemaan ci nuyoo bu am solo, bu mat, bu matale boobu nga xamante ne def nga ko ginnaaw bañ la sante ci dalal gi ak teer gi ak teral gi. Laaj bu njëkk bi rek xam naa ci lay daal dugg ndax waxtu waa ngi dem. Laaj bu njëkk bi moom mooy bu ñu bëggoon a xam kan mooy Serigne Abdoul Ahad Kéemaan, lan nga ñuy wax?
Sëriñ Abdoul Ahad Kéemaan day nekk na dong boo xam ne lii mbir mooy jaamu Yàlla ak liggéey. Loolu la nekke. Nekk nit koo xam ne itam yittey doomu aadama yi rek moo ko ñor. Doon koo xam ne it li muy jëfandikoo daf ko donn ci ay waajuram, ay waajuram donne ko ci seeni waajur, muy loo xam ne lu ñu donnante la. Doon koo xam ne itam ku ko xam ku nekk ci ñaan nga ko xam. Ku ko xam ku nekk itam ci yoon wi ci nga ko xam. Ku ko xam ku nekk itam ci social nga ko xam. Waaw. Sëñ Abdou Lahad moom ab donga la daal, li ma la misaal daal moom ab donga la daal.
Ab donga la.
Waaw.
Macha Allah, ab sëñ Abdoul Ahad ab donga la, di koo xamante ne ku ñu yàgg xam la, wax dëgg Yàlla, ci social bi mu wax léegi rek, lu am solo loo xamante ne ñun am nañ ci lu leer, ndax am na ay yëngu-yëngoom yoo xam ne dañ ciy jot. Lu mel ne kon dañuy daal dem ci laaj bi ci topp, moom moo jëm ci wàllum nag liggéey bi. Liggéey, xam naa ne li ngeen di def, seet am na ci place bu yaatu yaatu. Ndax am di nga di seet ak seet ban place la am ci seen liggéey?
Waaw, xam nga ñaan nag moom kenn mënu koo def te doo seet. Li ci njëkk mooy seet. Ndax seet taxul aajo faju. Waaye dana la tax nga xam fan ngay teg sa tànk, dana xam itam fan ngay jaar. Bu ca sarax waree nga xam ko, bu dee ki ngay seetal nii feebar moo ne ci moom nga xam ko, su fekkente itam dafa am ay gàllankoor ne ci moom nga xam ko. Moo tax ñun nag du ñu defal kenn ñaan seetluñ ko.
Seetu leen ko.
Donc moo tax ñaari ba mu woo ne ma nanga may la déet, su fekkee mën nañ ko seet ba pare moo gën. Lépp lu may def nag du ma ko def mukk te gëstu ma ko, ndax ñàkk xam, ñàkk seet mbir mooy talax-talax yi. Te itam booy dem jëm ci dëkk, bàyyi tegg yoon wi te tegtalu woo ba xam yoon wi ngay jëm itam, da ngay jaar ci ñal rek. Te boo jaaree ci ñal dem itam, yaakaar naa mën ngaa dox lu sore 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 te doo daj ku ko yóbbaale, doo gis, doo dajit ku la yóbbaale. Mën nga réer te doo gis foo laajte. Kon moo tax seet moom ala kulli xaal tegtalu moom moo ci njëkk.
Moo ci njëkk. Mais seet gi da nga def seet à distance, par exemple ma nekk Dakar wala ma nekk Italie wala ma nekk feneen, woo la téléphone nga seetal ma.
Waaw, loolu moom dañ koy def, ndax du caagi ne nit ki ci day ñëw ex ñëw ba ci yow rek door a xam soxlaam. Su fekkee da nga nekk béréb sàngam, dama lay xamal ne la jox ma sa tur ak sa turu ñaari. Damay dem sax ba di la laaj dëkkuwaay fi nga nekk, ndax nit ki tam faaw nga xam fi mu basé wu, nga xam rawxaanam ak foofu lan leen léele ñoom ñaar, nga doog a xam nag léegi fan nga koy mën a jaarale. Su fekkee da ngaa sori, luñ la laajee, li ñu la laaj nga yónnee ko, jox ñu tur yi ak li ñu soxla ci yow. Soo na ko waxee, bu soobee Yàlla danañ la seetal ba nga jàpp ne sax yow, ñun dañu wax sax sa mbir. Ndax liñ ci Yàlla wan ci seet moom, dañ ciy tegtalu ba dafay mujj sax yéeme. Da ngay wax nit sax dara mu defee ne nit moo ko wax sax wax ko say mbir, te fekk loolu lépp nag dafa tege ci xam rek. Ndax moom saa nit bu xamee, dañuy dem ba jàpp ne sax xam-xam bi dafa jur leneen, te fekk déedéet, lépp ci xam la rek.
Xam-xam du ànd ak làmbatu. Mu mel ne kuy seet ku nekk gis la bëgg. Léegi bu ngeen seetee ba pare nga gis, ndax xam nag ñu dugg ci li nga xamante ne moom moo di ñaan. Ñaan gi, naka ngay ñaanale nit ak tamit lan mooy ñaan dëgg-dëgg?
Waa, ñaan nag Mooy ñaan Yàlla, ndax ñaan lañ wax. Kon da ngay ñaan. Li ngay ñaan nag mooy da ngay ñaan Yàlla sa borom. Ñaan it dafa doon loo xam ne nit faw buy ñaan Yàlla war na gëm Yàlla bu wér. War na nangu itam koo xam ne na lekk lu lew, di tëdd fu lew te nangoo jaamu Yàlla. Gis nga ki bépp sëriñ bu nanguute jaamu Yàlla day nax boppam. Luñ ko jox itam pochen la. Moo xam pochen bi mu feeñ, mu teel a feeñ, moo xam mu ñàkk, mu yeex a feeñ. Waaye ala kulli xaal, lépp loo xam ne nit jox na ko muy benn dërëm, di la sant ñaan te defuloo ko la ca war, yow moom yaa ngi, lu mu la jox lu mu bari bari, lu mu néew néew, yaa ngi mel ne kuy jëfandikoo pochen. Nit nag buy gëstu, buy xool mbir, dafa bëgg a gis. Saa boo gisee nag la ca war, bu ci ñaan jaadoo nga xam ne ñaan a ci jaadu, bu ci sarax jaadoo nga xam ne sarax da cee jaadu, bu ci sangat jaadoo nga xam ne sangat moo ci jaadu. Waaye seet moom mooy bunt bi nga xam ne mënut a ñàkk ci lépp moom.
Ñaan yi mu mel ne loolu nekk na loo xamante ne lu am solo la jëm ci wàllum ñaan yi, waaye dañu bëgg na bi nga laal léegi mu jëm ci wàllum li nga xamante ne moom moo di sarax. Sarax sax am na lu ñu ciy dégg loo xamante ne bëgg nañ ko leeral ñu ko, lu jëm ci saraxub Seydina Moussa ba wàcc ba ci Yàlla, sabab bi tax Yàlla wàcc sooratu Baqara yu ñu demee. Naka nga ñu koy leerale ba ñu xam diggante?
Waaw, xam nga sarax, saraxu nag dafa bokk ci sarax yi nga xam ne mooy bokk na ci sarax yi gën ci sarax yi. Ndax ginnaaw saraxu nag bu jàllee, sarax yi gën a rëy ci sarax yi mooy saraxu gileem.
Saraxu gileem.
Ndax mooy jëmm yi nga xam ne suñu Borom andi na ko ci Alquran, muy di wane ne ndax xam ngeen maanaam ni ma sàkke gileem ak dayo bi mu mel, afalaa yanzuruuna ilal ibili kayfa xuliqat, ak yu demee noonu. Gis nga, nga gis ne saraxu nag dafa bokk ci li nga xam ne am na jamonoy yonent Yàlla Moussa. Amoon nga, yaa ngi gis ne amoon na jëmm joo xam ne nekkoon nag, doon na bëgg doomu nijaayam, di ko labat ci nijaayam, nijaayam nangu ko ko may. Gis nga xisa bi ni mu demee. Nga gis ne dafa ànd ak nijaayam, faat ko ba pare, ñëw wax ne leen sama nijaay faat nañ ko ba pare, jël ko dem sànni ko ci béréb, mel ne kon comme jamono ñu def rek, jël nit rey ko dem sànni ko fi béréb. Bi coow li baree, nga xam ne mënuñoo xam sax kii jëmm ji fan la ne. Ndax gis nga ne bu mbir xewee te mbir mi xew, kenn mun laa wax, ku ko fekkewul mënoo ko xam, enquête la. Kon dañuy mën a dem ci xaat yi, muy borom xam-xam, ñu laaj ko mu wax. Bi ñu demee ci Moussa nag, ci bi mu laajee, gis nga ne bi leen suñu Borom digtale ne rey leen nag, ba ñu reyee nag wa, gis nga ak la ca xew, la ca aju yëpp. Ba demee ba mu solal leen, dana leen jël leen lu bokk ci ndawal gi, ngeen dem ngeen dóor ko ci bàmmeelam. Bañ ko dóoree ci bàmmeel bi, nijaayam dafa jóg xamal leen ne leen sama jarbaat bi moo ma rey.
Est-ce que
Nga xam ne kon saraxu nag baax na lool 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 lool. Kon donc dañu toll ci tolluwaay boo xam ne nit ki faaw nga xam mbiram. Te itam gis nga mbiru sarax, Cheikh Moussa, dafa doon loo xam ne képp ku ci xam tegtal, bokk na ci li gën a gaawal njariñ nit ci àdduna. Gis nga nit koo xam ne dafay gis ne mbiram dafa dëgër lool ba mënut a fexe ba am, na farataal sarax.
Na fonk sarax.
Na fonk sarax. Gis nga saa boo fonkee sarax rek, da nga gis ne sa mbir yëpp dafay dem. Du caagin nag ne saa booy saraxee rek nag nga war a génne, déedéet. Nit ku ne am na tabi am lu mu jàpp, nga xam ne lii moom la mbiram jàpp. Saa bu ko defee rek, da nga gis ne lam sàkku suñu Borom daf ko koy defal. Moo xam koo xam ne dafa war a génne ndox, kooku ndox lañ koy génneloo. Koo xam ne dafa war a togg laax génnee, laax lañ ko génneloo. Waaye mbir nag day toll foo xam ne su fekkente bi dafa rëy lool ba jaaxal la, la nga ci mën a génne mooy nag nga ciy gën a mën a génne sarax wala gileem.
Gileem.
Ndax ñi nu xam, xam ñu ci wàllu sarax, ñi ci ëpp mosuma leen a génneel sarax, ñaanal leen te ñaan nga nanguwul. Man loolu gëmuma, man gëmuma nit ñaan Yàlla dara te nanguwul. Wallahi gëmuma ko.
Wallaay. Yow sax say sarax, yow sarax yu spécial ngay génne yoo xamante ne nit ñi dañuy gis ne yow sa wàllu bopp wuute nga ak ñeneen ñi ci jëm ci wàllum sarax.
Xam nga nag dafa am loo xam ne parfois nit def ko, nit génneloo la sarax, lam la génneloo sarax nga jël ko def ko ci sa poos ne ko génne naa ko. Xam nga yooyu amul benn njariñ, sàcc la.
Ah oui, ah oui.
Sàcc la. Te bari na sama ay mbokk yi ñoo xam ne dañuy tuddoo woon ne sëriñ lañ di ko def, waaye du ma ne sëriñ nag, ndax sëriñ moom du def yéen yi.
Wallaay.
Ndax sëriñ war na am ragal Yàlla gu toll ne lu baree bari waru koo def. Waaye mësuñu defal nit sarax te ñaanam nanguwul. Dama daan sama waajuru góor, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jamono bi muy dund dama daan def fii sarax. Soo ma saan def sarax moom laay, moom ndeysaan dama koy woo mu ñëw, moo may rendil. Waaye Yàlla sedd na ko, dañ daan def fii sarax. Ñu rendi ba pare de, ñaanalaguma borom de. Mu ne ma: "Sëñ Abdou Lahad," ma ne ko: "Mbàkke," mu ne ma: "Kii ñaanam nangu na." Wallahi alazim. Def nañ ko budul benn du ñaare. Loolu nag Dañ ko sant Yàlla, dañ ko sant Yàlla, ndax ñaan mu nangu du yow jëmm ji de, maanaam dogalub sunu Borom la, ak itam Yàlla bëgg laa dimbali tax mu defal la loolu.
Mu defal la loolu.
Waaw.
Macha Allah, mbokk yi ñu bàyyi xel, xam naa ne damay daal di dem ci fàttali leen kan laa dalal tey, ndax xam naa ne émission bi ma am, émission la boo xamante ne ci 2022 bi le moom lay mujj def émission ak yéen, ndax xëy na 2023 bi mi ngi dugg si. Kon émission de cadeau laa ko war a def, mënu ko tuddee sax, ndax émission la boo xamante ne wax dëgg Yàlla, fi mu leen di fekk, jàpp naa ne di ngeen ci am njëriñ yoo xamante ne njëriñ am solo la. Bu mel ne dañuy daal dugg nag ci li nga xamante ne moom moo di, ginnaaw ba ñuy demee ci li nga xamante ne moom moo di ay ñaan, dem ci wàllum seet, waaye dañu daal dugg nag ci, bi ñu demee ci wàllum sarax tamit, waaye nag dañu dem sangat. Sangat tamit danañ koy am na tamit lu ma dégg, benn secret ma dégg ci yow, muy sangat de l'année. Sangat de l'année boobu bëgg naa nga leeralal ma ko ginnaaw ba ñu ngi ci fin d'année bi, lan mooy sangat de l'année?
Waaw, sangat de l'année nag dafa nekk sangat boo xam ne defe naa ne ñi nga xam ne yàgg nañoo gëstu ci Alquran, wala ñu doon ñoo xam ne am nañu xerañteef ci wàllu ci adadu nafsi, ci wàllu tur, danañ ci xam dara. Am na aaya boo xam ne ci Alquran, boo ko addadee def ko musallas, bind ca la muy àndal, nga jël turu jëmm ji nga xam ne si ne moom moo bëgg nga ñaanal ko. Am nañ ci sangat boo xam ne ci 2023 bi ñu dëgmal, Yàlla seede na ko ne dama ne la nit ki lu ay mbiram dëgër, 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 Yàlla xam na ne saa bu ko sangoo ci yaramam benn yoon, nekkul sangoo bu ñuy sangoo ñaari yoon, ñetti yoon, déet dem. Benn yoon nga koy sangoo ci sa dund. 2023 bi nag la, amul beneen at boo ko doon mën a sangoo ba gis ko, ndax lépp loo gis dafay jàpp tur. Te 2023 bi gëstu nañ ba suñu Borom bi xamal ñu ci Alquran lim boo xam ne buñ la ko bindalee, boole koog musallas bi muy àndal, nga jël ko nga sangoo ko. Yàlla seede na ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Dama ne la sax, nit koo xam ne munta woon a am dara, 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 ay mbiram yëpp taxaw, munta fexe ba réussir, su ko jëfandikoo dana réussir.
Sangat de l'année.
Damay ñaan nag képp koo xam ne ajoom narta faju, su ma woo téléphone Yàlla bu ma jot, fu ma mën a nekk Yàlla bu ma fa fekk. Loolu moom maa ngi koy ñaan Yàlla. Képp ajoom nar a faju nag, su ma woo benn yoon rek Yàlla naa ko jël.
Est-ce que, est-ce que.
Waaw, ndax bëgguñu joxe loo xam ne si ne nit ki dana talax talax yi ñëw te ajoom du faju. Damay ñaan daal ko ajoom nar a faju, Yàlla bu ma xam, bu ma woo téléphone Yàlla bu ma jot. Bu dee na sana ba dugg boîte vocale. Waaye képp ko ajoom nar a faju, mu fexe ba contacté nu, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla. Sangat bi su ko defee ñu teel ko kurus. Yàlla seede na ko, bu doon koo xam ne si na sax da doon liggéey fi béréb, ma ne ko na dem toog yi su ko jëfandikoo. Soo ko jëfandikoo balaa at mee jeex, loo dëgër dëgër da nga gis yow wërsëg woo xam ne mosoo ko gis ci sa dund, incha Allahu rabbi.
Macha Allah.
Bu doon koo xam ne mi yaa ngi doon liggéey moom, defe naa ne lépp loo mun woon a am ci sa dund da nga ko am. Man gëm naa ne sax sangat bi, Yàlla seede na ko ne néew boo xam ne si ne tëral nañ ko nii nga xëpp ko sax, jort naa ne dana mën naa jóg.
Ndax
Ndax aay gum aay. Te itam yëkkati doomu aadama rek moo ko tax a jóg nag. Maanaam ngir doomu aadama koo xam ne mënut a fi dem fexe ba dem fenn, mu jëfandikoo ko. Saa bu ko jëfandikoo dana gis ci mbiram loo xam ne dana ko bett lool.
Sangat de l'année.
Waaw, waaw.
Sangat de l'année. Kon gars yi yàpp naa ne sangat de l'année, année bu bees bi ñëw na muy 2023 bi, na gars yi daw ñëw bu ndikkee, ma jox leen numéro bi.
Ku yéex ñàkk de.
Waaw, ku yéex ñàkk, ndax jàpp naa ne mbir la moo xamante ne mbir mu am solo la. Kon numéro bi laa leen di jox léegi ngeen dégg ko, mi ngi ci bande écran bi sax, waaye xëy na am na ñoo xamante ne xëy na seen i bët neexul, dañoo mel na man ba duñ ko gis. Kon moo tax ma def 77 la, 086 27 80, 27 29, 77 086 27 29, wala nga dem 78 332 08 16, 78 332 08 16. Moom nag Serigne Abdoul Ahad Kéemaan mi ngi féetewoo ci Ndakaaru, foofu di Nord Foire, ci wetu biir Brioche Dorée bi la nekkee. Soo ko wooyee, incha Allah rabbi, dina la tegtal ba nga ñëw fi nga xamante ne fa la nekk. Su fekkee da ngaa nekk feneen fu wuute ak Ndakaaru nag, boo ko wooyee dina xam nan lay def ba nga jokkoo yéen ñaar ba mu defal la li nga xamante moom lay defal sa aajo ma faju. Léegi dañuy daal dugg nag ci li nga xamante ne ginnaaw ba nga bañ sangadal la kii, sangadal la ne bi mu amee ba pare, am na nag lu ñuy wax nag mu ubbeeku. Day gis koo xamante ne daal day mel ne dafa tëju. Ubbeeku ak diggante ubbeeku ak tëju.
Waaw, xam nga doomu aadama, ku ubbeeku de da nga tëju. Tëju nag dafa mën a yàqal nit lu baree bari. Dafa bari itam façon yu muy dale ci nit. Am na ñoo xam ne dañuy liggéey, mënuñoo fexe ba am dara. Am ñoo xam ne dañoo jàng ba pare ba war a réussir seenum njàng, mënuñoo fexe itam ba jàll fenn. Am ñoo xam ne yor ñu ngi ak dara di liggéey, waaye da nga gis ne la ñu yor lépp dafay seey ba teex ba jeex tàkk ci ñoom. Am na ñoo xam ne fi mu ne dañoo ne fi béréb, kenn du leen dégg, seen mbir yëpp tekkeeral, kenn du xam ci ñoom dara. Loolu nag dafa bokk ci mbir tëju. Ubbeeku nag ci lépp nekk mooy fàtt ko.
Saa boo amee fatxu rek am nga lépp, sa lépp jag na, sa adduna jag na, sa alaxira jag na. Waaye nag tëju moom, maanaam misaalum tëju mooy ki ñàkk.
Ki ñàkk, waaw.
Ki ñàkk nga xam ne mënut a fexe ba am dara, même jàng na ba am ay lijaasaam, waaye mënut a fu mu liggéey ñu dàq ko, mënut a fexe, kooku moom beneen mbir la. Maanaam tëj gi nit ki sax daf ñuy wax ne tëju bu nekk xasee nekk ci nit ki, jafe-jafe bi muy dund mënut a xam jafe-jafe ban lay doon. Day am naqar, day am stress, day am problème foo ko fekk, ndax bëgg lu munta am. Yàlla nañ ci Yàlla musal nag.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaye képp koo xam ne Yàlla dogal na nga yii signe yii ma wax mu nekk ci yow, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, nga fexe ba fu nu ne nga fëgg suñu buntu ba nu ubbil la, wala nga woowuñu téléphone ñu wuyu la, loolu moom gëmal ne sa aju faju na. Ndax man dama gëm ne ki mbiram nar a baax rek moo may xam.
Incha Allah.
Waaw.
Mi ngi noonu, Serigne Abdoul Ahad Kéemaan moom lañ dalal tey jii di waxtaan ak moom. 77 la 0 86 27 0 kii 27 29 wala 78 332 08 16. Léegi nag ñu xam naa ne question bi ci topp du sore ak bee, mooy wàllum bayre. Ubbeeku ak bayre, lan mooy seen différence?
D'accord, ubbiku ak bayre dañoo jege yoo te bokkuñu. Ubbeeku nag mooy li ma la ci wax nii. Bayre mooy koo xam ne dafa bëgg a siiw. Moo xam ngay commerçant buy jaay, moo xam ngay jigéen juy sëy ci kër, moo xam ngay sëriñ buy ñaan, moo xam ngay kuy jàngale daara, moo xam Waaw, moo xam ngay animateur, moo xam ngay journaliste, moo xam ngay waykat, moo xam ngay tëggkat, moo xam lu mu mën a doon.
Moo xam ngay ab animateur.
Lépp bayre nga ci bëgg. Bayre nag lu baax la lool ci doomu aadama, ndax dana tax nit ki mën a am lu bari. Ndax saa boo amee bayre rek da ngay am ubbeeku. Nit ñi buñ la xamee nga mën a jariñu ci ñoom. Waaye saa boo ñàkkee bayre da ngay gis ne fu mu la jëmee mooy ci tëju.
Ci tëju.
Ndax di kenn du am ci yow soxla. Waaye am nañu xeeti bayre yoo xam ne, gis nga fi mu ne tey jii, ndax mas nga gis tan, nga gis médd fi béréb, médd mu sori ci suuf, nga gis mbedd mi am 3 fan rek, nga gis tan yi daw ñëw. Kan mooy woo tan yi?
Ah oui, loolu de lu ma jaaxal la moom.
Gis nga am nañu sangat yoo xam ne bu ñu la ko defalee, maanaam moo xam ngay jaaykat, moo xam ngay commerçant, moo xam ngay waykat, moo xam loo mën a doon. Gis nga bu ñu la jox defalee bayre boobu noonu, maanaam ni ñi ni tan yi di xëccoo medd mi, noonu la la doomu aadama yi di xëccoo. Da ngay gis ne nit ñi dañ lay xëccoo ba benn mbir la. Da ngay gis koy jaay ci place sax, nit ñi taxaw ci place ba, bàyyi beneen place, mel ne li muy jaay moom rek moo koy jaay, ñee jaayuñu ko. Loolu nag mbir la. Am nañu béjjën boo xam ne bu ñu la ko defalee nga sàmm ko ci place bi, Yàlla seede na ko ne incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla, say mbir dafay dem rek, kenn mënul ci yow dara nag.
Man dégg naa da nga di ñaan ci ay kayit.
Waaw.
Ndax bëri na gaa yoo xamante ne sax ñi ngi jëflante ak yow ci kayit, mais am na ñoo xamante ne fañ nekk dañ fa am jafe-jafe kayit. Par exemple suñu mbokk Modou Modou yi nga xamante ne ña nga bitim réew te Yàlla dogal na dugg nañ fa ba pare, mais pour ñu am ay kayit jafe na lool. Nit dana nekk fii ci Touba sax bëgg ay kayit mu jafe ko lool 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 lool. Ndax am di nga yëngu ci ay kayit ak naka nga ci yëngu?
Waa kay Cheikh Moustapha nag, gis nga man ñaanu kayit ci kayit laa koy def.
Ci kayit nga koy def.
Waaw, gis nga ñaan yi ñu lay defal ci kayit, soo ca noppee ba ñu jël ko génnee ko jox ko sëriñ buy jàngale wala sëriñ buy ñaan, wala sax nga jox ko dongo yuy bind, Yàlla seede na ko ni bu fekkente bi ne ku signature tewoon la, bu ñuy bind a'uusu wala ñuy bind bismi wala ñuy bind kun, yow moom toogal ngay dégloo. Bu doon kayit yoo xam ne dañ ko jël teg ko nele, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla danañ la woo.
Bu dee signature day dem, bu dee tampon day dem.
Lu mu mën a doon day dem.
Est-ce que
Bu doon koo xam ne da ngaa nekk fi béréb di liggéey, bëggoon contrat CDI, incha Allah rabbi danañ la ko defal. Maanaam ñaan ci kayit moom dama ciy def loo xam ne maa ci man bépp sëriñ buy ñaan ci kayit.
Est-ce que
Li ñuy ñaan Yàlla mu di ko nangu teewul ab donga lañu gisuñ ci suñu bopp itam. Waaw, li ñuy ñaan Yàlla muy def li gisuñ ci suñu bopp.
Ci lu wér.
Dañuy xam ne rek Yàlla moom mi ngi fi ak ñëpp. Ñaan Yàlla itam jafewul, kot la rek boo xam ne boo cay jaar, loo ñaan Yàlla mu may la ko. Ñaan gu dul nangu amul. Amul lu munta ne. Man jàpp naa ne néew bi nga xam ne seen sax dafa dem bañ di ko waaj yóbbu, seen xel dem ci man. Wallahi gëm naa ko ci xaadima, ci barkeb Xaadimal Mustafa, buy ñëwoon tey andil ma ko, ma jël ndox def ko ci gémmiñ wala ma jàng li may jàng teg ko ci, mu jóg dem.
Mu jóg dem.
Dama mas a am benn kilifa dafa ñëw ci man seet si ma, ñu andil ma soxna soo xam ne dafa dem ba munta dox, ñu andi ko, ñu andil ko, teg ko, ma ne leen teg leen ko ci véranda bi, mu teg ko ci véranda bi. Ma génne ko, sëñ bi xaaral ma xool soxna si te ñëw. Li ko yéem mooy bi ma ñaanal soxna si, sama loxo tegewul ci moom.
Dama jàkkaarloo moom di jàng li may jàng, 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 ma jël loxo sama loxo teg ko ci boppam, ne ko bismillah, mën ngeen a jóg. Ñu yëkkati damay yëkkati jox ma ko. Yàlla seete na ko, ñu jóg ànd ak moom dox. Te billahi barke Alxuraan bi ñu ko indi dañ ko maanaam soxna si mënul woon a dox. Loolu lépp nag ak cant lañ ko def, ndax dañu xam suñu ñaari waajur, xam ñooy ñan, xam fi ñu jaar.
Kon daal su ma déggee ijaaba laa moo am ci yow.
Waaw kay, ñun nag Yàlla daf ñu defal ijaaba ci lu bari nag. Moom damay jàpp ne moo tax ma jàpp ne ñaan bu dul nangu amul.
Ci la.
Parfois nga nit da ci yow ne la sëñ bi, man de damaa wër a wër a wër a wër ba tas. Aw ma lii, xaw ma lii, déedéet. Non, man moom Serigne Abdoul Ahad ni ko suñ borom bi settee ci njabootu Sëñ Tuubaa gi ci Alxuraan, settee ko nga xam ne dëkkale ko daa di kaamil. Tuddee gi ñu ma ko tuddee am naa ci moom secret boo xam ne gëm naa ne kuñ ko tuddeewul amoo ko. Te wallahi alazim lépp lu ma la ñaanal ci Alxuraan mu nga mu am.
Macha Allah. Lu jëm ci wàllu nag nopp, ndax sax jàpp naa ne dégg naa da nga di nopp ba di nopp ci photo boo xamante ne borom doo ko gis, doo ko xam, takk ndeer sax dégg naa da nga ciy nopp.
Waaw, xam nga nag ñun dañu yàgg gëstu. Te nag ginnaaw bi ñu donnee ci suñu ay waayjur, dañoo jóg jàngi. Génn dem ci ay réew yu fasantikoo ngir wuti xam-xam. Gis nga lépp loo xam ne waaye daf koy def, wala lépp loo xam ne waaye daf ne munta ne ci wàllu ñaan, booba dañoo egsi wut sama keppaar. Yàlla seet na ko, bu ñuy ñëw ñu def ko ci defin wu gaaw woo xam ne sax da leen di yem. Dama ne la ñaari nit buñ bëggantee, man na maa bañ a xam seeni tur, naa fexe ba am seen ñaari photo. Yàlla seet na ko. Moo xam muy tubaab ak nit ku ñuul, moo xam muy ñaari nit ñu xonq, moo xam muy ñaari nit ñu ñuul. Saa bu ma amee seen ñaari photo, Yàlla seede na ko, danaa la ci defal loo xam ne sax da lay sax yéem. Même fi mu ne takk ndeer, takk ndeeru nit, tibbal suuf takk ndeer bi rek nga ne ma suuf, nga ne ma takk ndeer baa ngi nii.
Est-ce que
Maanaam Cheikh Moustapha, man am na ci loo xam ne sax damay dem ba mu yàgg du ma xam sax lan la, ndax mënoo xam lan la daal, ndax maanaam Yàlla da lay far daal. Am na loo xam ne Yàlla da lay far ci mbir ba nga jàpp ne sax li mbir dara nga ci doon te fekk doonoo ci dara.
Ci dara, wallaay.
Maanaam Yàlla mooy far doomu aadama.
Ci lu wér.
Te dama gëm ne nag Yàlla far na ak man.
Est-ce que
Ma ñuy santaat Yàlla bu baax nag, di sant suñu ay wayjur, ndax suñu ñëwoon fekk suñu wayjur nekk ci leneen, dañuy nekk ci leneen rek. Waaye la ñu doon ci ñoom moom gëm nañu ne lii ñu doon ci ñoom wér na, te itam barke ba ba tey mi ngi wàcc ci suñu kaw. Waaye gis nga ci wàllu nopp moom, lañ ciy def xef ak xippi la. Gis nga bu dee ci wàllu ñaari way dencante yu seeni mbir dëgër, la ma la ciy defaral ci bis bi laa la koy defaral ci guddi gi, ngeen ànd jaxasoo xëy suba mu
Dinaa ci ñëw ci am na yeneen yu des yoo xamante ne dañ ci ñëw, ndax xam naa ne am na secret yu des ci yow te wax yu sax laa jëkkanteel. Léegi nag ñu dem ci mbirum jaayu. Da ngay gis koo xamante ne daa nekk ci koñ, ànd ak ay maasam ba maasam sëy, mu ànd ak rakki ay rakam ba rakam ay rakam sëy ba ay rakkaatam ne fa, mu mel ne daal dañ ko faa dig mënut a am jëkkër. Léegi tamit da ngay gis koo xamante ne ci góor ñi tamit, koo xamante ne moom génération bu ñëw mu ànd ak ñoom doon célibataire rek, ndax am di nga di ñaanal célibataire nag muy fecc ko nag mën a am soxna nag?
Waaw, xam nga ba tey li ñu doon waxtaan sànq ci wàllu tëju. Li ñu doon waxtaan ci wàllu tëju dafa nekk loo xam ne loolu ci lépp loolu ci loolu la bokk. Gis nga ne tey jii képp koo xam ne Yàlla dafa dogal nga nekk jigéen boo xam ne da nga të am borom kër, ak at yoo mën a am, Yàlla sedd na ko, li ma lay defal, ñaan yi ma lay defal, maanaam du mat 15 fan. Incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla, boo déggul alxayri da nga am far bu baax.
Far bu baax, waaw, loolu man.
Boo 15 fan laa la wax de, su ma laa la appal li ñaan yi ma lay defaral, saa boo ko jëfandikoo 15 fan yi, boo ci amul borom kër da nga ci am far bu baax.
Est-ce que
Te nag gis nga nit ku bëgg borom kër secret la rek.
Secret la.
Moo jigéen ju bëgg soxna ñooyam. Secret la. Gis nga lépp loo gis ci àdduna secret la. Gis nga xam-xam, xaw ma bokku ca.
Xaw ma bokku
Te itam nag ñàkk am xam-xam mooy nangu ne nangam munta nekk.
Munta nekk, waaw.
Saa boo ne nangam munta nekk rek, yow tey jii maanaam am na loo xam ne jombale nga ko sa borom subhanahu wa taala.
Est-ce que Tëlewul dara.
Te Yàlla nag tëlewul dara. Ndegam Yàlla tëlewul dara nag, am na jaam yoo xam ne itam am na lu mu leen dénk ñu cof ko ci secret yoo xam ne ni moom rus nañu di ñaan Yàlla seen borom, suñu borom di leen nangul lañ ko ñaan.
Mais jigéen Ah, jigéen ñu taxaw nga xamante ne munta am doom, ak tamit koo xamante ne saa bu ëmbee rek ëmb bi yàqu.
Tu leen ko nangul. Ok, xam nga tey jii am na secret bu may defar ci wàllu jigéen joo xam ne dafa të am doom. Dafa xam ne jigéen nag bu të am doom, dañoo aj meenam. Te jigéen ju ñu aj meenam munta ëmb. Gis nga am na lu ma la ciy defaral su ma la seetalee, ndax loolu lépp lu ma lay seet ba xam yow rab moo nekk ci yow wala da nga am gàllankoor feebar ba tax lii munta am.
Am na góor ñoo xam ne tey, par exemple tey, ñoom seen ndoxu mànni yu moo xaw a woyof ba soxna si të ëmb. Am na jigéen ñoo xam ne itam dañu am feebar lu mel ne ndoxum siti moo leen gàllankoor. Waaye su fekkee yooyu yëpp amu ca, ku musta am doom nag moom laa gën a gaaw a ñaanal, ki musta ëmb.
Ku musta ëmb.
Ki musta ëmb, waxuma la ëmb bu yàqu de, musta ëmb rek. Gis nga ki musta ëmb, Yàlla seede na ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Li ma koy defal du mat juróom-ñaari weer mu ëmb. Ki musta ëmb.
Est-ce que
Su fekkee defal naa ko gisu ko, na ñëw ci man, woo ma téléphone, ma delloo ko xaalisam.
Est-ce que
Wallahi, ku ma ko defal te gisu ko, na ñëw, na ñëw. Adduna sépp xam nañ ma ci loolu moom.
Ci lu wér.
Ku musta am moom moo gën a gaaw. Bu fekkee nag ki nga xam ne daraan am doom ba yàgg mu taxaw, ko xam ne day aajo traitement. Saa bu ñu ko defee traitement ba xam li nekk ci moom, incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla, man ak moom, muy ànd ak borom këram ñëw, wala muy ñëw moom dong, wala borom këram ñëwal ko, ci kàttanu Yàlla ak fu mën a ne ci àdduna yi ñu koy defal, suñ ca paree, Yàlla seet na ko, lu yàgg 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 dana ëmb ak at yu mën a am nag ci kàttanu Yàlla.
Ci lu wér.
Waaw.
Macha Allah, mbokk mi, fàttali leen numéro bi, xam naa ne yéen a ngi koy gis ci bande d'écran bi mu leer nañ, waaye nag maa gis ne ñoo xamante ne seen gis neexul, moo tax ma leen koy jox nii: 77 la, 086 27 29, wala 78 320 320 332 08 16, 78 332 08 16. Léegi nag ñu dem ci li nga xamante ne nag daanaka sëy bu yëngu moo la yëngal. Da ngay dem ci sëy sax ñaare soxna si ak borom kër gi seen diggante du neex, ndax dafa mel ne daal soxna si li muy laaj sa waaye daf ko lott ci jox ko ci wàllum tële. Ndax am diggante ñaan jëm ci wàllum tële ak tamit koo xamante ne dafa dem, dafa manoon na waaye dafa dem ba man-manam wàññeeku, yooyu da nga ci di yëngu?
Waaw, yooyu nag Cheikh Moustapha, jàpp naa ne li ma ciy def ak li ma jaral, jàpp naa ne bari nañu yëngatu ci wàllu ñaan loo xam ne mënuñu ko wala jaralu leen ko. Demal ci internet bi nga tàppee Serigne Abdou Lahad Kéemaan, da nga ci gis vidéo yu bari yoo xam ne ci loolu laay waxtaan, décortiquer ko, andi la ci ay secret yu leer nañ yoo xam ne lii moom kenn du ko dindi. Dafa bari nag problème yu xew ci biir néeg yi léegi, ngunum ngunum yu bari yi ak sëy yu gaaw a jeex yi. Li ko andi leen rek mooy néew doole ci wàllu kàttan. Góor nag dafa am loo xam ne digganteem ak soxnaam kenn ku ne da koy soxla, ndax bànneex jaamu Yàlla la boo xam ne ñaar ñëpp ñoo ko war a yëg. Ku góor ki war na di yëg boppam, ku jigéen ki itam war na di yëg boppam. Du caagi ne yow ku góor ki rek yaay am bànneex, ku góor ki rek du am bànneex. Góor itam warul ne jaxasoo, gis nga jaxasoo diggante góor ak jigéen. Ñaare nga gis ku naan déedéet sox, maanaam dépendrul ci ay temps di ay minutes. Li ci gën a gàtt nag mooy ki gën a faible gën a dee mooy 4 minutes, 5 minutes nga ne kësëng.
5 minutes.
Loolu moom néew doole ci wàllu kattan moom mënut a dab loolu. Ñun nag yi ñu lay defaral, nga di ko jëfandikoo, traitement la nag. Nekkul loo xam ne da nga koy naan nii rek commencé kii. Am na it beneen butéel boo xam ne ci wàllu liquide la, liquide bu xonq bi muy liquide puissance. Boobu itam moom koo xam ne da ngaa dem ba gis ne mënatoo dara sa maanaam loolu nag moom duñ ko jox, du ma ko jox ku yor soxna. Waaye képp ku yor soxna mu ne da ngaa dem a dem ba mënatoo ci dara. Li ma la ci jox xaaju kaasu wit nga ciy naan par jour. Ñii ñëw ci man bu ñu xoolee danañ ko xam.
Mbaa du am jafe-jafe ginnaaw bi sax?
Déedéet, non, amul benn conséquence bu mu lay, ndax man lépp lu may def dama koy saytu bu baax a baax, ndax ñaare ma wax ne même sunguf yi nit ñi di saytu nañ ko xool, ndax am na sunguf yoo xam ne ñi nga xam ne dañuy tuddoo woo sëriñ dañuy dem ci marché Ocass wala itam ñu dem ci pharmacie yi jënd ay doom dëbb ko, lay ko ba mu nekk sunguf, ñu def ko ci sunguf yi di ko jox nit. Loolu nag ma ciy alerte képp ku koy def, bépp góor gu koy jëfandikoo itam, lu mu gën a maanaam loolu bu la mayoon 5 tey jii, ba lëggee mu xañ la 20. Ba nga koy jëfandikoo yaa ngi woon ci 5, boo ñëwee boo ko soxlaatee 20 ngay am, maanaam jeexal nga takk.
Est-ce que
Gépp góor gu koy jëfandikoo day dem a dem a dem ba soxnaam dootu ci man dara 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 dara. Lu mu yëngal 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 danaan tekk, dara du ci yëngut. Loolu nag baaxul.
Baaxul.
May alerte itam ñi nga xam ne ñi ngi jël dëbb doom yi di ko jox, ñi ngi gàddu àq. Xam-xam boo ko amul da nga koy gëstu ji. Man bari na sëriñ su bari soo xam ne Yàlla xam na ko ne dañuy ñëw ma leen di peeseel kilo yi, di leen ko jox par kilo. Ñu koy détaillé waat di ko def seeni mbuus wala ñu jox seeni paquet wala seeni butéel di ko joxe waat. Loolu moom ñi ma xam xam nañ ko ci man.
Macha Allah.
Waaw.
Mi ngi noonu. Kon mbokk yi, képp koo xamante ne Yàlla dogal na lii mu wax ni gaar na la, nga jokkoo ak moom ci 77 086 27 29 wala nga jokkoo ak moom 78 332 08 16. Léegi nag ñu daal dem ci contrat. Léegi-léegi nga gis koo xamante ne tamit dafay nekk fenn bëgg fa contrat, moo xam mu nekk bitim réew, moo xam mu nekk ci biir réew mi, ndax am da ngeen yëngu ci contrat?
Waaw, maanaam Képp koo xam ne dafay liggéey fi béréb, ndax ñaare itam nga gis liggéeykat yu bari dañ leen di tromper. Dañ lay soxlaa mooy da ngay liggéey di dem rek te du ñu mën a fexe mukk ba maanaam defal la contrat, bàyyi la rek ngay liggéey di dem. Dañuy jékki-jékki ne la mën ngaa dem. Xam nga loolu amul benn njëriñ. Bari na ñoo xam ne itam fi mu ne da ngay seetlu bu baax a baax, gis ne seeni mbir la leen gën a gàllankoor mooy dañuy nekk ñoo xam ne li leen di suñu borom bi nattoo mooy da ngay gis ne dañuy liggéey fi béréb, ñu defal leen ne leen contrat boo xam ne weer lay doon, weer bi jeex ñu defaat la beneen. Man nag li may defal mooy CDI, maanaam contrat indéterminé. Da ngay liggéey ba say doom di fa liggéey. Loolu moom defal nañ ko ay nit ba tey. Yàlla seede na ko ne bari na ñoo xam ne fa ñu nekk di fa liggéey ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam la leen fa dij, maa leen fa dij. Am na benn béjjén bu ma ci defar boo xam ne su ma la ko defaree ba nga suul ko fa nga nekk, moo xam sa place lay nekk wala sax boo ko mënta suul, fexeel ba yére yi ngay sol mu nekk ak yow. Yàlla seede na ko, li fekk mi ngi ak yow. Bu la neexoon tey jii sa directeur ñëw taxaw nga saaga ko, mënul ci yow dara.
Est-ce que Waaw, xam-xam dafa am.
Gis nga, samp dafa am. Xam-xam dafa am, samp dafa am. Ñu nag am na samp yoo xam ne bu ñu la ko defaralee, Yàlla mi nu boole bind rek mooy man ci yow dara, waaye ku dul Yàlla suñu borom mënut a fexe ba yàqal la foofu dara.
Ba yàqal dara.
Waaw.
Lu jëm ci wàllum kaaraange, ndax jamono gi ñu toll nag réew mi dafa toj. Sàcc yaa ngi tëb kër jàmbur yi dugg di rey nit ñi, yaa ngi génn ñuy agressé nit ñi ci mbedd yi, ñi ngi jàmpaak nit ñi ci mbedd yi ak ci rond-point ak ci carrefour yi. Léegi nag lu jëm ci wàllum kaaraange yaram yeeg kaaraange place yi ak kaaraange kër yi, lu jëm ci wàllum kaaraange?
Waaw, xam nga kaaraange dafa doon loo xam ne nag lépp lu waay di wut ci àdduna, bala ngaa am dara njëkk la aaru njëkk. Ndax kaaraange dafa doon lépp. Kaaraange nag dafa doon li nga xam ne bépp nit koo xam ne bëgg nga suñu borom bi yóbbu la nga bokk ci yéeguwaay yi, bokk ci ñi nga xam ne ñooy sut ci wàllu wërsëg ak lépp, faaw nga fonk sa yaram ci wàllu kaaraange.
Ci wàllu kaaraange.
Kaaraange nag am nañ ci loo xam ne sangat la, am ci yoo xam ne ndomba la. Waaye gis nga sangat bi ñu lay defal ci kaaraange, même kaaraange am na yoo xam ne dañ koy def ci guy. Yàlla seede na ko, am na yoo xam ne bu ñu ko defalee ci sampal la ko ci guy, amul benn nit koo xam ne mën na laa wax lu la wàññi dara, mën na laa wax lu la yàqal dara. Loolu moom dafa nekk mbir mu yéeme. Maanaam li ñu lay def ci guy lañ koy def. Gis nga fi mu ne nii, guy bu matee, amul doomu aadama bu man ci moom dara.
Ah oui.
Ñëwal dar guy gi ba xam da nga ko mën a jot wala déet.
Mënoo ko de.
Lañ la ciy def nag mënoo ci dara. Fi ne guy kenn mënu koo yéeg. Gis nga maanaam ñu guy yu néew ngay gis ñu koy yéeg. Guy bu mat néew na nga daru ko yéeg ko. Li ko waral nag mooy dafa am secret bu ci suñu borom def. Waaw, ndax da ngay dégg ñu ne guy dafa bokk ci garab yi nga xam ne li ci ëpp penc moo dem ñaare fekk ko fa. Te itam dafa bokk ci garab yi fi gën a yàgg itam.
Garab yi mag yi.
Bokk garab yi nga xam ne itam maanaam rey ko yombul. Fi ne guy da nga koy dagg ba mu daanu, moo ñëw ko waat continuer di jebbi. Lañ la ciy defaral nag, même ci wàllu samp nit, ci wàllu wërsëg sax dañ koy def ci guy. Waaye képp ku ñu ci defal ci kaaraange googu ba sampal la ko ba pare, dama naan la foo mën a nekk ci àdduna, bu la neex dama naan la bul takkati téere, bul sangooti. Jeex na tàkk, nit mënatu la def dara. Ku jóg di la gàllankoor, di la liggéey, ak ku mën a doon, Yàlla seet na du jóg, du dem fenn.
Du dem fenn.
Waaw, day jékki-jékki rek daanu.
Macha Allah. Léeg-léeg dañ gis ñi nga xam si ñooy si ñenn ñi ne ci télé yi ñuy wax ci lu jëm ci lu ñëwagut. Parfois ndax am di nga ci di yëngu yow, parfois mel ne par exemple marché am nga wax ci marché bi, wala lu mel ne làmb am nga wax ci mel noonu, da nga ci di wax wala yow da ngay xam denc?
Waaw, xam nga nag mbirum xëy bu Yàlla mooy ki ko xam.
Est-ce que
Te am na loo xam ne soo ko xamee itam, yaa ngi def loo xam ne suñu borom bi santaane wu ko. Dëgg la nag, ñaare nag sunu copte may nu ñuy gëstu di yërndu ndànk, ndax Yàlla dafa xañewul dara. Ku xamul yaa xamul, ku mënul yaa mënul, ku tële yaa tële. Waaye Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, damay wax toujours ne Yàlla lenn la mayul kenn, mooy nga doon borom bi.
Est-ce que
Waaye lu dul nga doon sa borom rek, Yàlla may na ko.
Est-ce que
Waaye nag am nañu gëstu yoo xam ne si ne képp koo xam ne si ne bëgg nga xam dara ci sa wàllu mbir, soo ñëwee lañ la ciy wax moom dara du ko dindi.
Dara du ko dindi.
Waaw.
Macha Allah. Kon mbokk yi, ma fàttali leen rek ne moom lañ dalaloon tey jile, ndax waxtu wi sax mi ngi jeex tàkk tàkk tàkk. Sama technicien bi may xamal ne waxtu wi jeex na. Xanaa rek nga fàttali ma fan nga nekk ci Dakar ak tamit naka la nit di def ba agsi ci yow, ndax jooyal moom bàyyil ma jooy moo gën a wóor.
Waaw, d'accord. Dakar moom ñoo ngi Nord Foire, ci côté Brioche Dorée bu Nord Foire bi. Saa ku ñëw foofu rek, boo wootee da nga nu jot wala nga jot suñu ay ndaw. Danañ la jël si wala ñu tegtal la nga ñëw.
Su dee ñu nekk bitim réew?
Bu nee ku nekk bitim réew itam, wooteel téléphone rek. Jot da nga nu jot. Boo nu jotul itam, Numéro yi am na WhatsApp. Boo ci bàyyee sa message, lu yàgg-yàgg danañ ci jot. Waaw.
Ñi dëkk Touba, parfois ñu ne sëñ Abdou Lahad Kane moom Touba la dëkk, waaye day nekk Dakar day bëri, dañuy bëgg ndax xam di nga daan bis boo leen jox wala ñu woote rek.
Waaw, xam nga Touba itam nañuy woote rek. Touba itam danaa nekk guy mbind. Boo ñëwee ba ci corniche Daara Jolof bi, moo kër gi sorewul. Waaye lu mu ci mën a doon rek, dañuy fexe ba bu ñu wootee rek danañ la orienté.
Incha Allah.
Fépp fu mu mën a nekk, boo ma jotee danañ la orienté. Soo ma jotee bi jot sama ay ndaw itam, danañ la wax fan ngay mën a jaar ba egsi ci ñoom bu soobee Yàlla.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad. Kon xam naa dañu lay bàyyi rek nga daal tàggatoo. Waxtu yi sax doyaluñ, waaye xëy na waxtu moom moo ñu colonisé. Lan mooy kàddu yi nga xamante ne moom ngay tàggatoo?
Waaw, kàddu yi mujj yi de mooy xanaa taat Yàlla suñu borom baax rek. Ñaanal sunu sëriñ Cheikh Mountakha, Yàlla yàggal ko fi loolu te wéral ko, ba li mu am yéene liggéeyal ko Xaadimal Mustafa yépp, mu def ko lu kawe ci njortam. Ñun itam ñuy ñaan ci Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko, bépp doomu aadama boo xam ne aajoom narta faju, ñoo ngi ñaan doomu aadama boobu fu ñu mën a nekk, Yàlla bu ñu fa fekk.
Est-ce que
Ñoo ngi ñaan saa bu ñëwee suñu bunt di fëgg, Yàlla na fëgg ba suba duñ fa fekk. Ndax itam bu nu sañoon, képp koo xam ne jël nga sa 10 dërëm jox ñu ko, boo ñu woo da nga nu jot, buñ la ñaanalee dana nangu. Ñaanuñ Yàlla itam nit am jaaxle ñëw ci nun, ñaan ci Yàlla ci nun ba ñëw te ajoom fajuwut. Maa ngi ñaan ci Yàlla képp fépp fu waay mën a ne di sàkku ñaan, foo ko mën a sàkkoo, maa ngi ñaan loola Yàlla na nga fa fekk lu mel noona. Soo ko fekkee itam, ñoo ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na sa aajo faju. Jërë ngeen jëf, ngeen baal nu àq. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf sëriñ Abdou Lahad ci tàggatoo bu am solo boobu nga xamante ne def nga ko. Moom lañ dalaloon tey jile fii ci Touba, fekk ko fi nga xamante ne moom moo di këram, di corniche su Daara, fi lañ ko fekk, doon waxtaan ak moom ci li nga xamante ne moom moo di seet ak li jëm ci wàllum njariñ yi nga xamante ne lamboo na ko moom ci boppam. Yii yenn la rek ci yi nga xamante ne Yàlla may na ko. Képp koo xamante ne am na yeneen jafe-jafe wala yeneen bëgg-bëgg yoo xamante ne am nga ko ci moom, mën nga ko woo ci numéro bi nga xamante moo nekk ci bande écran bi nii, ngeen jokkoo ak moom. Incha Allah rabbi, fu mën a nekk dana la wax nga ñëw fa, ngeen jëflante, sa aajo faju. Kon ñu sant ko baax a baax, gërëm ko, sant bu baax a baax sama cameraman bi nga xamante ne moom moo la àndal, muy Cheikh Mamadou Fadal. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, di wax ne wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Naan at mu bees mi ngi dugg nag, muy 2023 bi le, Yàlla na Yàlla def mu nekk atum naataange, nekk at moo xamante ne Sénégal dina ci yëg boppam bu baax a baax ci ay xéwal. Di ñaanal kilifa yi diine yi, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi. Di ñaanal kilifa aada yi, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi. Di ñaanal képp koo xamante ne rek yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, Yàlla na Yàlla defal la saadat daare ni. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.